Illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Aljanna nag danay wax ne bu neexoon xasiit Yàlla sore te danay wax ne lu nekk aljanna lan la? Lekk ak naan ak sol mbubb yu rafet, naan sàngara, naan alxamr bi dooni kuxul. Aljanna jo amul mant du neex, du neex. Ci it boo demee aljanna takk fa ci wuuri lay ne sa jabar fekk la fa, nga fekk nga takk jabar doo am problème. Ci ñun aljanna du am problème. Ah, aljanna neexut, jëmmi Yàlla ji moo dàq aljanna. Jëmmi Yàlla ji nag la ñu coobare Yàlla jege wan. Amul benn mbindeef bu mës a ñëw, amul benn mbindeef bu mës a ñëw ca Aadama bi kii mujj ci aljanna nit ñu lu ngeen soxla, ñu ne Yàlla, mu ne Yàllaa ngi nii, doo ci dugg xalwa, doo ci dugg xalwa, doo ci fay galak, doo ci liggéey ba bàyyi ñes rek ko mës a def coobare kay maa tey Yàlla. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danaay wax ne mboolem sharia ak diin islam ci moom la wàcc, waaye joxuñ ko ndigal nag mu tarbiya kenn lu si naali. Sëñ Aliou lañ, sëñ Aliou lañ ko joxoon ndigal mu tarbiya ko. Bi mu àggee ci Yàlla mu ne wa kaana Allahu wala shay'a ma'ahu. Yonent bi sëñ Aliou moo ko tontu ne wala la ma alay kaana, Yàllaa fi ne woon ca dara newu fi noonu. Sëñ Aliou ne ko ba léegi loolu am ci boobu Babacar, Omar ak Ousmane ak Talatu Subayr ñoom ñëpp ñu ngi toog, waaye li yonent bi wax Aliou ko dégg xam ko, waaye ñu si dégg ko xamuñ ko. Abayam tamit jaraa saaba yonent bi la woon, fekk ne yonent bi moom kese ci biir ci néeg moom kenn mu toog. Bi mu agsee rek mu ne Abu tamit jaraa, Yàlla wax na ma ci sama xeet loo xam ne lii mosuma ko wax. Mu ne ko lan? Mu ne ko nene képp ko wax baatam laa ilaha illallah ca gëm ko, foo jaar dem aljanna ak loo mën a def. Miskin yi buñ bu wax yi wàccaat ci yonent bi bu bees, dañuy dem ci Abdourahman Umar wala Sina Babacar wala Sina Ousmane dem jaay ko balaa tasaaro. Abayum te jaraa départ rek teseeg Sina Omar. Mu ne ko amuñu te dara, yaa ngi daw, lii lan la? Mu ne ko yonent daf ñoo wax luñ mës la wax, nee na baatam laa ilaha illallah képp Maxtaar déglul, képp ku ko mës a wax ca gëm ko, fooy jaar dem aljanna. Sina Omar na ko kon nañ toj jumaa yeeg jàkk yi, kon kenn dootu julli. Mu daldi daw ñëw ci yonent bi wax ko ko sallallahu alayhi wa sallam. Déglul aba yonent jaraa Sina Omar ànd ak moom. Bi ma ànd ak moom ñëw ba ci yonent bi, moom Seydina Omar na ko ne alay aba yonent bi jaraa dafa wax ne képp ko baax baatam laa ilaha illallah ca gëm ko, foo boo dee dem aljanna ak loo mën a def. Seydina Omar wax ko yonent bi, yonent bi da ko Omar dalal, tuubeen bu ñuul këkk nga, sa askan yëpp yëpp ci kéefar lañ dee, Yàlla taal na la ci ñoom, def la nga bokk ci góori Yàlla yi. Yàlla mi def loolu moo ma waxe ma waxe lan, yow xam nga ne man jànguma. Waaw, noonu Seydina Omar góor ci kanam na ko maa ngi jéggalu, maa ngi tuub. Kon nag bu leen ñaaw njott ci Yàlla ne yéen jullit ñëpp ku ci génn aljanna, ku ci génn àddina aljanna nga jëm. Yaay seet nag su soir Basiru maa daa juma Senabu wax na ne dafa gént ma am ñaari bâtiment yoo xam ne yëpp or la, bu mag ak bu ndaw. Ñu laaj ko ci gént gi ne ko moom bâtiment yi, mu ne ko bu mag bi bàyyi ko moom, bu ndaw bi Ousseynou moo ko moom. Mahdi mu bàyyi la même chose, gént na bâtiment boobu Ñu ne ko Ousseynou ko moom ci aljanna. Man nag xaw ma soxla ci aljanna, damaa bëgg su ma demee aljanna danaa fa jaar nuyoo bokk ya. Dem naa aljanna, dem naa safara, dem naa aljanna am ko ma xam, dem naa safara xaw ma fa kenn. Barka alxuraan nettali naa leen ko yéen ñëpp. Bâtiment yooyu yu nga xam ne nag ma nga ca aljanna di ma nekk, man bu ma ko fa fekkee mën naa ma luye ko wala ma xable ko wala ma jaay ko. Waaye aljanna neexut, jëm Yàlla ju moo neex. Yal nañu Yàlla méngoo ci bu ñu bàyyi kenn.